Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 9 fan ci weeru diggiw gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 27 ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 9 fan nag bokkul ci lim yi fatt yi, bés bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, liñ ciy tere ci rek watteeku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal juzaam wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku bëgg sunu boroom musal ko ci sawara, tàbbal ko aljanna, te bu ko dee di dikkalit fekk ko mu nekk ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, nay jëflanteeg nit ñi ni mu bëggee nit ñi di jëflanteeg moom, ci yéene ju baax ak ku rafetal. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 25 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 25 simili, timis 7 waxtu wu tegal 1 simili, gee 8 waxtu wu tegal 12 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 6 waxtu wu tegal 57 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.